Moom meilleur joueur bi.
Demba Ka, Demba Ka.
Waa UT TV pare ñu jox trophée meilleur joueur muy Alaaju Demba Ka. Ma ne arrière leen, arrière leen, arrière leen, arrière leen, ah, arrière leen waay, arrière leen waay, arrière leen waay. Levée des rideaux bi. Cadet yi, cadet yi, cadet yi, vainqueur cadet yi, cadet yi seen vainqueur cadet, vainqueur cadet. Ndeysaan, cadet yi seen vainqueur. Merci beaucoup, félicitations.
Social homme de terrain qui a participé tous les combats de la mer.
Jox ko jeu de maillot yi, capitaine ASC Benfica, capitaine ASC Benfica, du courage, vous n'avez pas démérité, vraiment jàmbaar ngeen. Ana enveloppe ba, ana enveloppe ba?
Ñu ngi lay xaar ci ndox mi.
Ah.
Jeunesse beeg femme yi kontaan lool. Am nañ ci yow yaakaar, yaakaar. Samba Ndiobène, Samba Ndiobène, Samba Ndiobène, Samba Ndiobène, Samba Ndiobène SNK. Ay ma wéyal doomu yaay ma taar ba, ay ma wéyal Samba Ndiobène ka Jolof Jolof bee.
Wax dëgg fa Yàlla am, final bi dama koy rafetlu, macha Allah. Wax dëgg fa Yàlla am, gone yi moom, wax dëgg Yàlla am, football nañ ko avec fair play. Wax dëgg fa Yàlla, benn équipe def benn perturbation, loolu dañ koy rafetlu. Surtout tamit dañuy remercier sunu parrain bi. Wax dëgg fa Yàlla am, jàpp na ci bis bi. Wax dëgg fa Yàlla am, sigil na waaraay gépp. Wax dëgg fa Yàlla am, lépp lu mu woote rek mi ngi ci moom. Wax dëgg fa Yàlla am, ñaari équipe yëpp tamit ñu ngi leen di féliciter, di féliciter tamit parrain bi. Wax dëgg fa Yàlla am, tamit di féliciter sama rakk yi nga xamante ne ànd naa ak ñoom organiser li nga xamante moom mooy tournoi bi. Boobu ba léegi ñoom tamit bàyyiwuñ seen loxo benn yoon. Wax dëgg fa Yàlla am, ñoom jàpp nañ ci final bi ba ni ñu organiser tournoi bi. Wax dëgg fa Yàlla am, amuñ ci benn njuumte bi nga xamante ne nii def nañ ko. Dégg nga, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla am, final bi joué nañ ko avec fair play, jàmm ji moom moo gañ. Wax dëgg fa Yàlla am, loolu ñu ngi koy rafetlu. Te tey, wax dëgg fa Yàlla am, à partir d'aujourd'hui, incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi, ci wàllu politique, bu soobee Yàlla, yow lañ ànd ak bu soobee Yàlla. Koñ bi moom, il faut que ça soit clair, dégg nga, ba bu ko defee danañ am ay relation yu bëri. Wax dëgg fa Yàlla am, ñu jéem ko imposer, moom dinañu ko kii. Wax dëgg fa Yàlla am, ñu ngi koy rafetlu, di remercier ñëpp nag, surtout waa koñ bi. Wax dëgg fa Yàlla am, ok, merci.
Waaw, lii jiitu yëpp, damay sant d'abord di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ñëpp, à commencer par le comité d'organisation ci taxawaayam, mais également ñaari équipe yi seen taxawaay, parce que joué nañ ko ci fair play. Kontaan bi ma ci am it dafa jéggi dayoo, parce que am na ci gone yoo xam ne suñu école la ñuy jaar, foofu lañ doon jàngee, joué UASU ba jël régional. Tey ñoom ñoo ñëwaat fii jël coupe bi. Donc kon damay gën a bëgg. Leneen li ci topp mooy sant ci choix bi ñu def muy suñu rakk Tayib, parce que Tayib occasion la pour ñun tey ñu remercier ko, parce que gone su fekkee dafa ànd ak i magam, jox leen cër, won leen yar ak teggin, su taxawee lu taxawalee événement bu mel nii, nga gis mag yëpp ni ñu taxawee, loolu day wone rek ne njàngat la pour gone yi, ñu xam ne ñun ñëpp benn lañ, seeni mag la ñu àndal, dañuy jiitu rek ñu topp seen gannaaw. Loolu dañ koy rafetlu, di ko rafetlu également parce que bi ñuy sumb lii ak suñu rakk, en même temps di suñu kilifa ci politique, di Samba Ndiobène, amoon nañ yaakaar ne dana jëm kanam, waaye ndaw yi ñu fi gis tey, mu mel na ñoom Mansour Sakho, ñoom Ousmane Benn, ñoom Amadou Thiam mi organisé woon démb ak tey mi tey, seen taxawaay doy nañu, mbégte bu mag la ci ñun, ba finalement rëccu wuñ li taxoon ñu soobu ci yoon bi, parce que suñu Yàlla defee ñuy liggéey ba Yàlla def ay gone yu toll na ñoom, suñuy rakk ñëw jàpp ci liggéey bi, di def sax daanaka ñun lu ñu defut, dañ koy sante di ko gërëm. Sant également ki nga xam ne ni mooy maanaam suñu mënee lii moom moo tax, parce que dañ wolof def naan feccum liir su neexee ya dafa fekk ne yaay moo jàpp ci wagg yi. Donc ñu remercier le ministre Du développement communautaire de Samba Ndiobène Ka, parce que à chaque fois su ay événement yu ta mel ni taxawee, ay nitam di ko organiser, taxawaayam da ciy dem ba jeex. Parce que tey événement yi bëri na ci biir dëkk bi, mais mën naa wax événement bu ci ne, muy ngénte, muy dëj, muy leneen, fépp dem nañ fi, te fu ci nekk aussi am na ci taxawaay. Loolu nag dañ ko koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla également, li mu mën tey na mën lu ko ëpp déwén. Ñi nga xam ne mooy ay collaborateurs am aussi, muy ñoom Taïb Fall, ñoom Mansour, ñoom Ousmane Ben ak ñoom Amadou Thiam ak ñeneen, parce que ku lim juum. Monsieur le maire, taxawaayam rafet, parce que kilifa la, ba léegi mu ngi fi toog. Munoon na wax ne mag laa, maa ngi dem ñibbi, waaye bàyyi yitteem yëpp ñëw fi taxaw. Mbégte bi ñu am ñun mënuñu ko natt, mbégte bu mag la. Kon loolu dañ ko ci sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, mu yàgg fi lool suñu kanam, di ñu teetee ci wàllu politique. Lim lépp li nga xam ne moom la yaakaar ci politique yi, Yàlla na ko Yàlla defal muy njëriñ ci moom ak ci njabootam yëpp. Vraiment kontaan nañ trop, kontaan naa ci sama frère Taïb Fall, ndaxte taxawaayam rafet na. Kontaan nañ ci suñu griot bi may wax, suñu géwél national, international, di Maguette Lo. Vraiment événement bu ci am da koy taxawu vraiment bi boo xam ne kontaan dañ ciy kontaan. Vraiment ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm également le comité d'organisation ci taxawaayam, parce que taxawaay bi rafet na.
D'abord féliciter ñi nga xam ne ñoo organisé final bi, féliciter ñi nga xam ne ñoo ko doon football, ñu xale yi ci yar ak teggin, ndax c'était pas évident ñu football ci terrain bu mel nii, amul sécurité, amul dara, ba pare ñu football ko, ki gagné gagné, ki perte nangu, ñu ànd dem ci jàmm, amul benn bruit. Loolu acte de discipline la. Xam nañ ne seeni kilifa ak seeni mag ñoo toog, ñu wone vraiment yar. Loolu déjà lu jara feeñal la, lu jara saluer la. Donc di rafetlu aussi organisation bi, ndax aussi comme que ki nga xam ne moom la moo njëkkoon a waral mbir mi, Yàlla da ko fee jëlee, muy Aliou Dieye. Tey xale yi ñëw dajaloo, gis Tahibou Fall jox ko ko. Donc Tahibou aussi vraiment na ma daal, vraiment rafetoon nañu ñëw far ministre bi Samba Ndiobène Ka bari programme na, ñii nañ dem fii, ñii dem fii, su ko defee kenn ku ci nekk ñu am man ko fa teewal, ndax ànd boo gis yëg da cee baax, ndax nit bu fekkee ne daf lay sonnal, su amee lu mel nii yow it nga ñëw teew, boo amut jotu teew nga yónnee ñu teewal la. Loolu aussi dafa rafet ci ànd. Donc loolu ñoo àndam nawle. Donc muy lu rafet loo xam ne lii mu ngi koy def, ndax vraiment tey bu ko gisit xam ne vraiment nit la koo xam ne kii doo werante, ñëpp xam na ne nitu Samba Ndiobène la. Donc bu ñemee it aussi, c'est parce que il a Samba Ndiobène derrière lui, donc moo tax mu gën a ñeme. Donc yooyu yëpp donc dafa nekk ay actes yoo xam ne booy ànd ak nit di ko posé, ala kulli alin bés dina ñëw mu feeñ. Donc di wax xale yi rek ñu xool ci seen morom yi, xam ne àdduna lépp discipline la, discipline mooy base lépp ci àdduna. Donc te gis nañ aussi, gis nañ fi discipline. Di remercier aussi staffu Samba Ndiobène, parce que ñun ay mag lañu, donc mais dañoo nekk ci milieu bi, bokk ci li olof di wax naan ku xaritoo ki xale làccantu. Donc loolu moom moo ci nekk, ndax ñi ngi ci bokk kook ñoom, waaye xam nañ ñun suñ place, vraiment ñu teg ñu fa. Donc lu xew bu ñëwee ñu ne ñu lépp a ngi nii. Donc loolu ab cër la. Donc boo àndee ak gone ñu respecté la, jox la cër, yow it dafay baax nga delloo leen cër boobu, xam ne kat lii ñoom ci seen yar la, ci seen i teggin, ndax am na yeneen gone yuy doxalee neneen, di mel neneen ak i mag, mais ñoom doxalee wul noonu, ndax ñoom dañoo nekk ay nit ñoo xam ne ñii ay c'est des cadres, c'est des intellectuels, ba pare am nañ vécu, ba pare am nañ éducation. Donc loolu lu jara fesal la, c'est une chance, et puis chance la aussi pour Samba Ndiobène. Samba Ndiobène war a xam loolu, ndax du ne nit jiite na ba pare te du am qualité. Donc bu la Yàlla mayee nga am chance nekk ci kanam, ba pare am ay xale yoo xam ne ay cadre comme yow, am yenn qualité yi di la jàppale, ba pare am benn melokaan bi ñu am ci mag ñi, ñooñu vraiment lu am solo la. Tey bés boo amee occasion nga fesal ko, won ko, bon, vraiment remercier leen, gërëm leen ci, ba pare encourager leen ci. Donc loolu moo taxoon vraiment suñ teewaay bi ñëwee nag tayiru nañu. Ah, gaañu nee nañ woon nga wax au nom du ministre ci événement bi. Donc li ma war a wax ci ministre bi yëpp, donc du lenn lu dul ne di féliciter, di encourager Tahibou, di encourager la jeunesse. Ñëpp ku xam Samba Ndiobène xam na moom vraiment mi ngi ak jeunesse bi.
Ànd ak jeunesse bi, lépp lu jeunesse bi dugg, loxo ma nga ca, lu jeunesse bi def ma nga ca. Kon donc loolu moom du loo xam ne lii lu ñuy wax la, mais ay acte la yoo xam ne ni ñëpp teg nañ ci seen bët. Donc lu ci des rek mooy ñu koy encourager, di féliciter tey bi, di ko wax mu gën a jàpp, gën a jàppale, ànd ak jeunesse am, parce que jeunesse bi mooy avenir suba, te yéen ñëpp seen jeunesse la, surtout que ne Samba Ndiobène moom it mi ngi ci jeunesse bi ànd ak yéen. Donc l'avenir est devant vous. Vraiment, nous vous encourageons de mieux faire et de bien faire. Donc ci li nga xam ne yéen a ngi koy mën a, que ça soit muy politique, que ça soit muy développement, parce que ils vont de pair. Donc yooyu yëpp lu ci am solo la. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, vraiment di remercier Tahirou aussi ci taxawaay bi mu am ak ci cër bi nga xam ne jox nañ ne ko ci événement bi. Vraiment, merci beaucoup.
Alhamdulilah. Balaa may commencer kaddu yi, nga may ma d'abord ci question bi nga may laaj te ma sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla mayee wér ak tal ba ñu fekke bés bi, fekke ko bés bi mu nekk bés bu bésu ndam. Macha Allah, li ñu doon xaar ci événement bi muy jàmm ji, gis nañ ko ci fair play bi, gis nañ ko ci. Et loolu aussi, ci loolu lañ doon ñaan Yàlla. Et beneen bi des aussi, ngeen may ma tuuti rek ma revenir un peu ci un homme muy le ministre Samba Ndiobène Ka. Et c'est le lieu pour moi ma féliciter ko, di ko encourager. Et depuis bi nga xam ne bi jël na ma ci cabinet, musuma am opportunité, occasion pour féliciter ko, encourager ko et wax dëgg Yàlla gërëm ko bu baax nag. Musuma am, c'est la première fois. Et ci loolu ma di ko ci gërëm bu baax, di ko sant. Et c'était pas évident, nit ñi bëri nañ fi, nekk nañ fi, et mu xool ci ñëpp, mu tànn ma ci. Et loolu, wax dëgg Yàlla, li ma koy sant bu baax, di ko ci gërëm. Et beneen bi ci des mooy le ministre Samba Ndiobène Ka, li muy def ci Daara et particulièrement à sa jeunesse, muy guddi di bëccëg di subateel, loo ko wax ci jeunesse, ci loolu lay taxaw. Et ci loolu nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ko ci gërëm bu baax et di ko ci sant. Ñii taxaw fii samay wet rek, ma bañ a lim, muy grand Mansour, grand benn exemple lañ ci. C'est des jeunes natifs de Daara yu juddoo Daara, am xam-xam, jël engagement ànd ak le ministre Samba Ndiobène Ka. Et je pense loolu lu rëy la, bépp jeune bu nekk Daara tey war na ci xool. Et sur ce plan, je félicite le ministre Samba Ndiobène Ka. Et beneen bi ci des aussi mooy par rapport ak journée tay bi. Et journée tay bi nag, wax dëgg Yàlla, bu dee journée bi réussir na ba mu toll fii, c'est grâce au ministre Samba Ndiobène Ka, parce que moo ci def, moo ci wax, def ci lépp ba affaire bi mën a sotti. Et Olof Ndiaye nag am na lu muy wax, nee na feccum liir bu neexee ndey jaatee ca wagg ya. Et merci le ministre Samba Ndiobène Ka. Beneen bi ci des mooy lancer appel à la jeunesse de Daara, ñu xool bu baax seen bët fu ñu teg seen tànk. Vous avez un jeune aux âmes bien nées, macha Allah, bi nga xam na fu muy teg tànkam et il veut le développement de Daara. Et kooku, wax dëgg Yàlla, neex naa gunge. Nit ñi war nañ ko gunge.
Pour mu jiite mairie Daara bi, yow lan mooy sa kii bi?
C'est ça.
Pour mu déposer candidature pour jiite mairie Daara bi, yow tey bu.
Loolu, je pense, c'est une demande sociale bu population Daara bu def à l'endroit du ministre Samba Ndiobène Ka. Loolu, je pense, ñëpp foo dem tey ci Daara, kër gooy dem, fooy dugg, wax boobu lan lay wax. Et sur ce plan, ñu ngi koy lancé waat appel, ñu ngi koy lancé waat appel ci li suñu mag Mansour wax. Te loolu xam naa ni bu amee njëriñu Daara la, jeunesse su Daara moo ci gis boppam. Et mënuma lu dul rafetlu ko, c'est ça.
Tu remercies ta famille et les gens du quartier.
C'est ça. Ma ngeen may ma aussi ma remercier waa quartier bi. Wax dëgg Yàlla, quartier du ma ne raay, mais trois wagons laay wax yi nga xam ne ni bii trois wagons ku ko ne ëmb na raay, ëmb Walidaan, ëmb Qatar, ëmb mbooloo mi. Et ma leen di remercier bu baax a baax ci bésu tay bi. Ñoom ñëpp wuy si nañ ma, ku ma lim ak ku ma limut, ku ma gis ak ku ma gisut. Et di remercier aussi sama famille bu baax bi nga xam ne jàpp nañ ci réussite événement bi. Merci beaucoup.